Mbokk internet yu Info Pro TV, di leen wéy di abonné. Xibaar yi la ñuy ñëw, ñu tàmbalee ko ci mbirum Barthélémy Dias. Ñoom nag waa Yewwi Askan Wi, seen marche bi nga xamante ni bii nag moom la ñu war a amal tey ci Ndakaaru. Ñoom nag nee nañ seen marche boobu noonu fañ tegoon seen tànk ba tey teggi wuñ ko, kenn mënu leen a tee yëngal. Maanaam daal seen marche boobu ñoom dañu koy defal ci jàmm ak salaam. Waaye nag li ci rax mooy ñi nga xamante ni bii nag ñoo di waa Yewwi Askan Wi, ñoom nag dañoo forcer lii di marche bi ndax dañ leen ko bañal. Waaw, procureur bañal na leen seen marche bi, waaye nag waa Yewwi Askan Wi ñoom xamle nañ ni danañ yëngu yëngal. Ousmane Sonko nag ak Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, ñoom nag ñoom waa Yewwi Askan Wi mën leen leen a xaar fële tey ci Ndakaaru, ndax ñoom xamle nañ ñu tey danañ génn def manifeste ànd ak ñi nga xamante ni bii ñoom lañ baaxoo àndal. Kenn mun leen a tey def seen marche. Ma ni ah, kon Ndakaaru tey dana tàng jër ci bëccëg bi. Le dañuy ñëw nag ci mbirum Serigne Assane Mbacké Xelkom, ñu xam ko loolu, ràññee ko loolu ci wàllum waxtaan, ci wàllum diine. Moom nag ginnaaw ba ñu ko taxalee woon ci wàllum homosexualité, maanaam borom ñaari tur yi, ki defoon loolu nag yëglekaay bu ñuy wax Libération, moom nag mooy yëkkati woon yooyu kàddu, xam le ne Serigne Assane Mbacké de loolu lañ koy toppee, ndakate dara dara amul ci loolu. Maanaam mbir mi sax ni mu demee sore na ak lu mel noonu. Ba tax na nag ñi nga xamante ni bii ñoo ànd ak Serigne Assane Mbacké Xelkom nee nañ danañ yëkkati ab plainte teg ko ci ndoddul ñi nga xamante ni bii nag moo di Libération mi nga xamante ni bii yëkkati na loolu te amu ci dara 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 lu ko leer. Ñu ñëw ci Ndakaaru Njaay gi nga xamante ni bii tey nee naa la bëccëg bi dana tàng lool, maanaam dafa fees del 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 ak i policier ak i gendarme, maanaam dafa fees loolu. Président de la République nag dafa wut ay matukaay ginnaaw ba procureur bañalee waa Yewwi Askan Wi ñu daal di def seen marche. Ñoom nag nee nañ seen marche boobu dana am, moo waral nag mbeddi Ndakaaru yi ñu duy ko ba mu fees dell. Di leen wéy di abonné ci site bi, bépp info ak bépp actualité rek dañ leen koy jox ci Info Pro TV. Mbokk yi, ciao, bye bye.